Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Suma qaala cheikhu, ba tey Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ngi wax ne wa axbarani, xamal na ma, sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi xamal na ma ne annaha, li am mooy ne salaatul fatihi li ma uxliqa lam takun min ta'lifil Bikri. Muhammadul Bikri mi ñu wax ne moo indi salaatul fatihi, du moo wax salaatul fatihi de, du taalifam de, du ay baat yoo xam ne moo ko ràbb ci xelum boppam indi ko, déedéet de. Ay salaatul fatihi li ma uxliqa, salaatul fatihi li ma uxliqa ba mu jeex du waxi Bikri, walakinahu, waaye li am moom Bikri yu tawajjaha, dafa jublu woon ilallahi ci Yàlla muddatan, jamono boo xam ne tawilatan, bu gudd la, diirab jamono bu yàgg boo xam ne nee nañ mat na 40 at yum dugg xalwa di ñaan Yàlla an yamnaxahu, mu may ko salaatan, julli goo xam ne ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sallam, salaatan, julli goo xam ne ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu may ko julli goo xam ne fiiha, dana nekk ci julli ga sawaabu jamii salawaati, mboolem ngëneelu lépp luy julli gu mos a am ñu ko julli ci yonente rek. Ñaan na Yàlla diirab xalwa bi mu dugg na ko Yàlla may salaatu boo xam ne ngëneel yëpp da cay nekk. Wa sirru jamii salawaati, mboolem luy mbootu mboolem julli yi dana nekk ci bii muy ñaan Yàlla. Waxtaala, te yàgg, talabuhu, diirab muy ñaan Yàlla ñaan googu, muddatan, diir bu yàgg mu ko koy ñaan rek. Suma ajaaba daawatahu, Yàlla nangul ko ñaanam nga nag. Fa ataahu, foofa la ko ñëwalee almalaku, benn malaaka, bi haadihi salaat, ci la ko malaaka ñëwalee indil ko salaatu fatiha bii. Bi mu ko ko indilee maktubatan, mu nekk di luñ bind, fi saxiifatin, ci benn kayit boo xam ne mina nóor, kayitug leer moo yegg si ñu bind ci salaatul fatiha, mu mokkale ko rek noonu ñu ko bindee ci kayit ba. Wa sa'altuhu, ma laaj ko moom Ali Harazim mooy wax ak Cheikh Ahmad Tidiane. Ni ngeen yëgee ne Mawlana Cheikh noonu la doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa sa'altuhu, ma laaj ko moom yonent bi, mu ne nangam nangam. Kon ku mën a am mbind mu wéree nii, maa wax Cheikh na Ahmed Tidiane mu wax ma lii, Cheikh na Ahmed Tidiane ne maa wax yonent mu wax ma lii, mooy njàng mii ñu jàng lu wér a ngoogu, lu barke ngoogu, xam-xam bu ànd ak leer ak njuba ngoogu. Nafaani Allahu bihi. Mu ne wa sa'altuhu, laaj naa ko moom Cheikhna Tidiane radiallahu anhu an salaati alfatihi lima uxliqa, ci salaatul fatihi lima uxliqa laaj naa ko ci. Li annaha, lu tax ndax ma laaj ko laaj bi, lu tax ma laaj ko laaj bi mooy ndax salaatul fatihi xaaliyatun, dafa ràpp, ani salaami, ci ñu wax ci salaam. Salaatu ala nabi, Yàlla dafa wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Julli leen ci yonent bi te def salaam. Kon def leen ci salaatu ak salaamu la Yàlla santaane. Kon jullit bu nekk buy julli ci yonent bi dafa war a matal ndigalu Yàlla, defal salaatu, defal salaamu. Mooy li ngeen di dégg ñaa allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Sallim, baatu salaam boobu Yàlla ko santaane. Salaatul fatiha ngi nag moom amul salaamu. May laaj Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, man Ali Harazim, lu tax salaatul fatihi amul salaamu, xaaliyatun ani salaam? Mu ne li amrin, ngir mbir la rek moo xam ne aw jëbahu, Yàlla ko waralee noonu. Li amrin aw jëbahu, lu tax? Ndax mbir la mu warale noonu wala? Fa ajaaba Mawlana Cheikh, tontu wax ne radiallahu anhu bi qawlihi, ca tontu yi ba mu waxee ca baat bi mu waxee woon wax ja nii la: wa amma su'alukum an salaati alfatihi lima uxliqa, li ngay laaj yow Ali Harazim ci salaatu fatihi lima uxliqa ilax ba salaatu bi jeex, fa innaha, lii salaatu fatihi moom waradat min al xaybi, dafa wàcc rek jógee ci aalamul xayba, jógee ci lu fàddu, jógee ci péyub Yàlla bi. Ala hadihi kayfiya, ci melokaan bii ngeen ko gisee rek noonu la mel.
Wa ma warada min alxaybi kamaaluhu thabitun xaarijun an alqawaidi almaalumati. Te na ngeen xam ne kat wa ma warada, lépp lu ñëw, min alxaybi, jógee ci fàddu gi, jógee ci lu nëbbu, jógee ci péyub Yàlla bi, nee na kamaaluhu, matug loola, thabitun, lu sax la, xaarijun, lu génn la, anil qawaidi almaaluma, ci atte yi ñu xam. Lii kat lii mooy atteem, lii nii lañ baaxoo gis, ni la war a mel, lu ñëwati safaan wanteeg moom baaxul. Mu ne salaatu faatihi ci péyub Yàlla bi la jógee, lu jógee ci péyub Yàlla bi nag day génn xelu doomu aadama nam ko miinee, moo tax mu ñëw amul salaamu bi ñu miin a gis. Laysat min taalifi muallifin, du taalifu kuy taalif di sàmm wanteeg baat yi nii lañ koy takkaleeg nii ak nii ak nii lay jaaree ba wax ji jub, du loolu. Wara hada, romb na lii lépp, ne anna kayfiyatin waradat anhu sallallahu alayhi wa sallam, bépp melokaan bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi salaati, ci julliin boo xam ne xaaliya dafa ràpp mina salaami ci sëlmal, julli bu jógee ci yonent ràpp ci sëlmal, wa hiya kayfiyatun nabawiyatun, moom melokaan la bu jógee ci yonent bi, melokaanu salaatu bi melokaan la bu jógee ci yonent bi, mutaabadun bihaa, dañ ci jaamuwooyee Yàlla ci salaatu faati bi ci nii mu ñëwee rek. Fala iltifaata, bu kenn geestu di jéem a seet atte yi ya ñu miinoon a gis di ko seet ci biir salaatu faati yi, nii la mel, nee la mel, lu jógee ci yonent bi daal noonu la mat na. Lima yaquluhu alfuqahaau, kon fala iltifaata lima yaquluhu alfuqahaau, bu leen di geestu ci li fuqahaa yi wax naan salaatu day am salaamu, salaatu faati amul salaamu, lii laa ci salaatu faati di ko xeeb di ci wax, bu leen geestu lu ja wax. Lii la Mawlana Cheikh tontu. Waaye nga dolli ci tuuti rek ci loo xam ne ñu yaatal ci dégg. Bu ngeen seetee alquran ni Yàlla santaane ne ni julli ci yonentam bi, dafa wax ne inna Allaha, kii Yàlla, wa malaikatahu, ak dooleem lépp, te mooy malaakaam yi. Wa malaikatahu, bu Yàlla ne malaakaam yi mooy doole Yàlla ngoogu, lépp luy doole Yàlla jëmu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla ak i malaakaam, bu la neexee rek ne Yàlla ak yonentam bi, malaaka yi dugg nañ ci. Yusalluuna ala nabi, dañuy julli ci yonent bi, waaye waxul ne yusalluuna wa yusallimuuna de. Xam ngeen ci aaya bi waxul yusalluuna wa yusallimuuna, wax ko yusalluuna rek la wax, dañuy def salaatu. Waaye ba muy sant ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, sallu, julli leen, wa sallimu, da ngeen defaale salaam. Kon nit ñi ñoom bu ñuy julli dinañ def salaatu, dinañ def salaamu. Waaye Yàlla moom bi muy julli moog malaakaam waxul ne day def salaamu, salaatu rek la wax. Kon julli gu jógee ci Yàlla mun naa bañ a am salaamu, waaye Yàlla mi xam mat di jëfee ci matam gi, lëm jëfee bu ko jaam amee kay jaam ba na jël loola bàyyi lam war a jëfee moom. Kon bu salaatu faatihi amulee salaam kay moo gën a mat, ndax julli Yàlla la, ndax dafa jóge ci xëybullahi bi. Ma dolli leen ci loolu, ñu àndoo jël ko boole ko ci déggu lii moo gën a mag, moo gën a mat, ndax jullit Yàlla la, du taalifu kuy taalif indi ay baatam sàmmwanteeg ya ñu xam ci ay atte doxalinu mbind, waaye ci biir Yàlla bi la jógee. Kon dafay ànd ak matuk Yàlla gi, moo tax ku ko am am nga lu gën ci lum mën a doon, jaam di ko dimbandikoo di ko def ci xeetu jaamu Yàlla. Wa xaaliyatun, dafa ràpp alfaatihi lima uxliqa, salaatul faatihi lima uxliqa xaaliya bi mu ràpp, ràpp gi mu ràpp ci loolu, nee na amrun, mbir la moo xam ne ilaahiyun, mbirum Yàlla la, la madxala fihi lil uqul, xel mënu faa yegg di ci jéem a rabat di xalaat di ci dugal xalaatam, mbirum Yàlla la. Settantalal lii tax ma ne la mbirum Yàlla la itam. Falaw qadarta, boo nattale woon mi'ata alfi ummatin, nga jël lu mat 100,000 xeet, kulli ummatin, xeet bu mu ci doon, mi'atu alfi qabilatin, mu am 100,000 askan, wa kulli qabilatin, askan wu mu doon ci woowa, mi'atu alfi rajulin, nga am ci 100,000 góor, wa aashata dund kullu waxidin minhum, 100,000 góor yooyu kenn ku ci nekk dund mi'ata alfi aamin, 100,000 at, Ñoom ñëpp yazkuru kullu minhum fi kulli yawmin alfa salaatin ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mu doon ci ñoom di julli bés bu nekk ci dundam yu bari yooyu, atam yu yàgg yooyu, di def bés bu nekk 1000 salaatu ala nabi min gayri salaatil fatihi, ci lu dul julli goo xam ne nag salaatul fatihi li ma uxliqa ila wa jumia, ñi boole sawaabu hadihi l umam, mboolem xeet yooyu, kulliha léppam, fi muddati hadihi sinin, ci at yu bari yi ñu lim, kulliha léppam, fi hadihi l askaari kulliha, ci mboolem tudd yooyu ñu tudd salaatu ala nabi, bu dul salaatu fatihi nga boole lépp, maa lahiqu kullahum, ñoom ñëpp jotuñu sawaaba maratin waxidatin min salaatil fatihi li ma uxliqa. Boo boolee loolu lépp tolluwul mukk ni benn daraja bi salaatu fatihi di am ci ku ko jàng. Ngëneelu salaatu fatihi benn bi moo ëpp loolu lépp. Kon kay falaa taltafit, bul geestu li taksiibi mukasibin, ci fenloo kuy fenloo ki kuy weddi di wax di ŋàññi salaatu fatihi, bul ko geestu ca la muy wax. Wala li qadxi qaadihin fiha, bul faale ŋàññu kay ŋàññi ci salaatu fatihi, ndax fa inal fadla, ngëneel moom lu mu mën a doon ci ngëneel yi, bi yadillaahi, ci loxo Yàlla rek la nekk. Yutihi, moo koy jox moom Yàlla, man yashaaw, ka ko soob ci jaamam. Ndax fa inna Allaha, naka Yàlla moom, subhaanahu, maa ngi tudd sellam, wa taala, ak kowem. Ndax fa inna lillahi, li am moo Yàlla am na subhaanahu wa taala fadlan, ngëneel, xaarijan, boo xam ne day génn an daairatil qiyaas yi, ci daayirab nattale. Yàlla dafa am ci ngëneel yoo xam ne dafay romb daayirab nattale. Daayirab nattale mooy kii jëf na jëf ci sàngam ji, kon yeyoo na ci fay lu tolloog nangam nangam. Ndax nit ku nekk ñaare buñ koy jox, dañ koy jox kem jëfam nam toll. Ngëneelug Yàlla mu koy jox jaamam nag, xiyaas mënu caa yegg. Ndax Yàlla du seet ne jaam bee mel nii ma jox ko ndax moo toll nii, waaye ca matam ga moom Yàlla lay joxee. Matam moom Yàlla lu fa jógee day toll ni magam ga. Moo tax du lu xel di rabat di xalaat. Wa yakfiika, na la doy rek, qawluhu subhanahu wa taala, li Yàlla wax ne wa yaxluqu ma la taalamuuna, Yàllaay bind lu ngeen xamul. Bu Yàlla waxee ne mooy bind lu ngeen xamul, ngëneelu salaatu faatihi jàppal ni ci li nga xamul la bokk rek. Bul faale ka cay wax lu ñaaw ak di weddi. Kon fa ma tawajjaha, amul kenn ku jublu Yàlla, mutawajjihun ila Allahi taala, amul kenn ku jublu Yàlla ci xeetu jaamu Yàllaam, bi amalin, ci mboolem xeetu jëf bu mu jëf di ko jubloo Yàlla ci jaamu ko, jëf joo xam ne yabluxuha, dana jot dayob salaatu faatihi. Amul nag lenn lu mën a doon ci xeetu jaamu Yàlla lu nit di def ba am ci ngëneelu salaatul faatihi, amul. Wa in kaana ma kaana, ak lu mu mën a doon nag ci xeetu jaamu Yàlla yi rek, mënul jot ngëneelu benn salaatul faatihi bu waay def. Wala tawajjaha mutawajjihun ila Allahi bi amalin ahaba ilayhi minha, amul kenn ku jubloo Yàlla benn xeetu jaamu Yàlla bu Yàlla gën a bëgg ci salaatu faatihi nit def ko. Wala azama inda Allahi xazwatan, amul dara lu gën a màggit fa Yàlla cib cër doomu aadama di ko am minha, ci bu defee salaatu faatihi lam cay am. Illa martabatan waxidatan, xanaa benn martaba rek moo gën a màgg salaatu faatihi, benn jëf rek. Wa hiya, moom martaba boobu mooy man tawajjaha ila Allahi taala bi ismihi al azim al azam la gayra, mooy ku jublu Yàlla di ko jaamoo ci turam bi nga xam ne mooy ismullahi al azam. Ismullahi al azam rek nag moo gën a màgg salaatu faatihi, amul nag leneen lu dul moom lu ko gën a màgg. Ismullahi al azam bi ñu xam-xam te di ko jëfee ca waxtu wañ leen wax ak melokaan ba, moom rek a gën a rëy salaatul faatihi. Bu dul moom nag jotul salaatu faatihi. Kon ku toog ci jotaay bi bokk ci ñi am mbóot moomu, ndax doo wax alhamdulillah, alhamdulillah. Wa huwa gaayatu tawajuhaati, moom nag bii di ismullahi al azam bi ki ko am di ko def ca maqsadam boobu, nee na gaayatu tawajuhaati mooy dayob mbaax lu mu mën a doon nit am ko di ci jubloo Yàlla. Wa darajatul ulya, mooy daraja bi gën a kawe ci mboolem xeetu jëf bu nit di jëf ngir Yàlla. Min jamii taabudaati nag, mboolem lépp lu ne jaamu Yàlla la nit di ko def rek, boobu ci gën a màgg ismullahi al azam bi. Laysa li fadlihi gaayatun, Moom ngëneelam amul dayo, du lu nit mën a wax. Te ak li ñu wax ci salaatu faatihi yépp, moom ngëneelam kenn mënu ko tudd. Wala fawqahu min martabatihi nihayatun. Martaba bi nekk ci biir ismulaahil asam, nee na martaba bi mu amul nihaaya, amul dayo ci baax. Wa hadihi salaatul fatihi lima ughliqa talihi. Gannaaw nag bii di fatihatul kitaab biniyatil ismi bi, mu ne la ca topp ci ngëneel mooy salaatu fatihi lima ughliqa bii nga xam ne moom it dañ koy am nag ca ngëneel la ñu xam ci niye booba, martabatiha booba ngeen di jàng ngeen xam, mu ne moo ca topp nag ci ngëneel. Xeetu jaamu Yàlla yi yépp, fatihatul kitab bi niyati ismil azam moo ci mag, ba ca topp mooy salaatu fatihi bi niyati martabatiha. Kon waxtu wa nga koy def gàtt na, tuuti na lool, waaye na nga xam ne ngëneel lu rëy lii nga cay am lu làmmiñ mënul tudd. Kon salaatu fatihi moo ci topp ci ngëneel, te liihi fil martabati wa tawajjuhi wa sawaabi moo ci topp ci martaba ak jubluwaay ci Yàlla ak yool itam, wal fawzi bi mahabbatillah, ak Yàlla mën laa bëgg ci mbëggeelam gu rëy gi nga xam ne kum ko bëgg baax la nga àddina ak àllaaxira. Li saaxibiha, ci am bii salaatu fatihi moom dana am ngëneel yooyu. Wa husnul maabi, dana am itam mujj gu rafet. Fa man tawajjaha ila Allahi, ku jublu Yàlla taala, musaddiqan, di dëggal, bi haada al xaali, ci lii, faaza bi ridallahi wa sawaabihi, raw na ci am ngërmande Yàlla ak yoolub Yàlla fi dunya wa uxraahu. Kon gëm fatiha li ci nekk ci ngëneel, gëm salaatu fatiha li ci nekk ci ngëneel, ku Yàlla baaxee nga gëm ko, nee na yow raw nga àddina ak àllaxira. Ndax boo ko dëggalee, gëm ko rek, jublu ca wut ko, te boo ko amee baax la nga ba faw. Bima la tabluquhu jamiu al amali, ngëneel la rëy na ba amul benn xeetu jaamu Yàlla bu mën a jot ngëneelug lii. Yashhadu bi hada al faydi al ilahi alladi la tablughuhu al amalu wala yuxsalu hada al fadlu al maskuru illa maa taslimi. Nee na ngëneelug Yàlla gi bëbb di ñëwal ki am lii, ki ko am rek lay ñëwal. Amul kenn ku mën a mébét nag ba mébétam may ko mu am ngëneel lii, ba mu am lu baax lu mel nii ñu tudd, lu dul koo xam ne Yàlla daf koo baaxee mu sóobu ba jébbulu ci borom ñi am lii ba jotee ko ci ñoom ci ndigal lu wér li, maa taslimi. Ku yegg ca yegguwaay ba jot ko rek moo mën a am lii. Kon ku fa yeggul ba ne am na ko it, na ko wóor ne am googa mu ko am la mu koy jural duut lu baax. Kon ku jaar ci jaarwaay ba ba yegg ca dayo ba jot ko rek mooy ki nga xam ne am na taslimu. Waaye dégg waaye nga koy wax rek nga gëstu, laajantu, am alal ne na nga weex la ñu jox la ko, wala fekk ko ci këyit jël ko jëfee ko, mën naa yàqal boromam yàqute goo xam ne du ko dabaatal àddina, du ko dabaatal àllaxira. Kon ka koy mën a jot mu jëriñ ko mooy na jaar ci jaaruwaay ba ba yegg ca dayo bam ko mën a jotee mu jot ko ci ndigal la. Wa man araada al munaqashata, képp koo xam ne dafa bëgg di weerante fi haadal baabi, ci buntab ngëneelu Yàlla yii ñuy wax ci salaatu fatihi wala ci fatihatu kitab, wa haadal mahali, ak ci lii ci barab bii ci fii ñuy wax lii, nee na fal yatruk, na bàyyi weerante ba, jëriñul, amul solo. Fa innahu la yufiidu istiqsaa hujajil maqaali, soril ay lay yooy wax ci biir loolu, nee na amul benn njëriñ, kon noppi ci moo gën. Watruk anka muxaajajata man yatlubu minka al hujaja, bàyyil kuy jéem a ut ci yow ne la utal ma lay yu ma xamal ba suma xel nangu ne salaatu faati moo gën, moo gën, moo gën ba am gënee li nga wax. Ku la cee jéem a utloo ay lay, nee na bul ko tontu sax ci loola, ndax fa inna al gawda fi dalika raddan wa jawaaban kal baxri. Nee na su xuus ci biir wax ci loolu, nee na amul benn njëriñ, ndax raddan wa jawaaban la nga ca mën a am muy tontu ko, delloo ko ay tontu ca loola, mu ngi mel ni géej la. Géej nag kenn mënul dajal léppam, ndax dafa yaatu bu ëpp. Kon bul ci jéem a duggantu sax di jéem a indi ay lay. La.
Laa tanqatiu minhu al amwaaju. Géej dafa rëy ba nga xam ne ku bëgg a wëññi ay duusam nu mu yem, fooy tàmbalee fooy dayalee, dafa bari bu mu ëpp, ni géej la rek. Kon bul ca duggantuy wax. Na nga xam ne wal qulubu fi yadillaahi wal mutasarrifu fiha wal muqbilu biha wal mudabbiru biha. Wal qulubu, xol yi, fi yadillaahi, yépp a ngi ci loxo Yàlla, Yàlla ko téye. Xol yi Yàlla ko yore. Xam nga alqalbu maa yataqallabu, xol buñ ko waxee mooy luy wëlbatikoo ko nii, Yàlla rek ko yore nag, naan ko nii di wëlbati. Kon Yàlla mooy ki yore xol yi, di ko soppandeku ci boppam, ci coobareem, ci kàttanam. Wal muqbilu biha, moo koy wëlbati téye ko boppam. Wal mudabbiru biha, mooy ka cay xalaat ak a jëfee. Xol mbirum Yàlla la, Yàlla ko yore lépp, xol lépp Yàlla la. Wax ju rëy googu nag, nit a ngi foog ne ndax moom mooy tànnal boppam ak jëf ak a bàyyi. Waaw, ci wàll, waaye déedéet ci beneen wàll, ndax xol bi loxo Yàlla ko téye di ko wëlbati, di ca def la muy xiiree jaam bi mu wax lii mbaa jëf lii. Kon ku ci gis sa bopp ca lu baax la ci jëf ak waxin, santal Yàlla mi nga xam ne mooy wëlbati ci anam bu rafet booba. Te nag mënoo xam mu wëlbati la ci anam bu rafet ba lu dul dangaa gis ka ñuy wëlbatee ci anam bu safaan wanteeg rafet ga. Ci loolu rek ngay mën a yëgee ne Yàlla jox na la ngëneel, nga sant ko. Alhamdulillah. Fa man araada Allahu saadatahu, ku Yàlla namal texe, wal fawza ak raw, bi sawaabi hadihi al yaqutati al farida, ci mu am yoolub lii di wurusu ngalam bii, wurusu ngalam bii nga xam ne mooy salaatu fatihi. Ku ci Yàlla namal yiw, jazaba Allahu qalbahu, Yàlla day ñoddi xolam, ila tasdiqi, mu dëggal, bi ma samiahu fiha, ci lim dégg ci ngëneel yépp ñu wax ko ci salaatu fatihi, daf koy dëggal. Ku Yàlla nama jëriñ rek, lu mu dégg ñu wax ko ci ngëneelu salaatu fatihi daf koy dëggal rek, yootu ko jot. Wa arafahu taslima li fadlillahi, te it daf koy xamal itam nu ñu jébbuloo ba mën a jot ngëneelu Yàlla subhanahu, bi annahu la yaquduhu alxaddu wal xiyaasu. Ngëneelu Yàlla moom nattale ak dayo munu ko jot, kenn munu ko nattale ba jot dayo ba. Ku Yàlla namal yiw daal, da koy xiir mu jébbulu. Fa sarafa himmatahu, mu wëlbati yitteem lépp, fi tawajuhi ila Allahi taala biha, mu jubloo Yàlla nag ci salaatu fatihi. Ku Yàlla namal yiw, loolu la koy xiir. Wal iqbaala alayhi, mu nangul Yàlla, jublu Yàlla, bi sha'niha, ci mbiram salaatu fatihi, ne doy na ko mu koy wax, doy na ko mu koy jubloo Yàlla. Ndax kat li ci salaatu fatihi rëy na ngëneel ba nga xam ne fala taalamu nafsun ma uxfiya laha min qurati ayunin. Fala taalamu, du xam mukk, nafsun, bakkan, ma uxfiya laha, lañ ko dencal, min qurati ayunin, ci xol bu sedd ci salaatu fatiha bu muy jëfee. La ca nekk rëy na. Wa man araada Allahu xirmaanahu, ku Yàlla na ma xañ nag, min xayriha, ci ngëneelu salaatu fatihi, sarrafa Allahu qalbahu, Yàlla day soppi xolam ba tey, bil waswasati, muy sikk sàkk ci salaatu fatihi, dëgg laam du dëgg. Léeg-léeg naa ko bari, léeg-léeg naa ko bàyyi jàpp ci lële, léeg-léeg day bari ci xolam sikk sàkk lool. Wa bi qawlihi, mu def ci moom it muy wax naan min ayna yati xabaruha, lii ñu wax ci salaatu fatihi fu mu jógee, da koy weddi naan lii fi mu jógee wérul, dal di ko sikk bàyyi. Kon nag yow fastaxil bi ma qulna laka, yow Ali Harazim mi may laaj, wala yow kum mën a doon bëgg a nekk kuy jëriñu ci salaatu fatihi, na nga soxlawoo lii ñu la wax, doyloo ko, jàpp ci te bañ a dugg ca werante yaag xiila xaalaak, bul ci dugg. Wa man ataaka fi dalika, ku la ca topp baaxle na, ku la topp ca gëm gaag doyloo ko, ko kayit baaxle na. Kon nag ku la ca topp fi dalika wa arada an munaqashatika, werante wul ak yow dara, fil bahsi, di gëstu, bi taqiqi dalika, ci di jéem a ut lu dëggal loola, waaye doyloo na li ma wax, gëm ko, ànd ca ak yow rek, ñooñe ñoom baax la nañ ba faw. Fa inna ñun kat, fa inna man Cheikh Ahmad Tidiane axasnaahu, am naa ngëneel lii, minal wajhi, ci anam ba nga xam ne taalamu, xam nga ko yow Ali Harazim, te mooy mbaaxu Yàlla gu mag gi ci laa ko amee, mooy maqaama yu rëy yi ma yegg ci laa ko jotee. Kon ci anam bi nga xam laa ko jotee.
Wa kafa, mu doy rek ci wax joo mën a wax ak kum mën a doon, xamal leen ne daal ngëneelu Yàlla la, ci laa ko jotee, mu ngi nii. Fa in qulta, bu fekkee wax nga ne rubbama yutalliu allahu ba'da alqaasirina mimman laa ilma lahu bi siati alfadli walkarami, bu Yàlla jagleelee ñi jotul cër yu mag yi, ñi yeggul ca dayob jot mbaaxu Yàlla ya muy joxe ca coobareem, ci coobarek Yàlla ba tey, mimman laa ilma lahu bi siati alfadli, ndax ñoom xamuñu yaatuwaayu ngëneelug Yàlla, wal karami ak tabeeg Yàlla, ba tax ñu gàttañ lu tax seen mbir daal kowewul daraja, ba ñoom boo seetee seen mbir ñu suufe lañu. Ñoom ñooy toog fa yaqoolu di wax naan ida kaana haada, lii ñu wax ci salaatu faatihi ngëneelam yëpp, bu fekkee ne nii la, kama zukira, ni ñu ko waxee, fa yanbaqi al istigaalu bihi awla min kulli zikrin xatta al quran. Mu ne ñoom loolu mën na leen a yóbbee ñuy wax ne kon nag salaatu faatihi li ci nekk ci ngëneel nit war na ko mën a doyloo ba sax dootoo def beneen xeetu tudd Yàlla, xatta alquran sax jàng ko, kon salaatu faatihi moo koy gën. Mu ne ñooña gàttañ lu, ñooña yegguñ ca dayo yu kawe ya, mën nañ dem bay wax loolu. Waaye xul naa lahu, ñoo ngi leen di wax ne leen buñ wax loolu de, bal li fi nekk kay mooy tilaawatul quraan yi, jàngu alquran awla, moo gën a yeyoo jaam di ko def ci lu mën a doon nag. Kon ñiy wax ci salaatu faatihi lenn lu nuroo ak ne moo gën alquran ba nañ bàyyi alquran jàpp ci salaatu faatihi, Cheikh na Ahmad Tidiane ak leen di tontu. Qul naa lahu, maa ngi leen di wax ne bal li fi nekk kay mooy tilaawatul quraan yi awla, jàng alquran moo gën a yeyoo ñu jox ko àq. Li annaha, ndax alquran moom tilaawatul quran matlubatun shar'an, dañoo sàkku ci jullit bi mu koy jàng ci shariatu, ndax sharia islam ni mu santee nit ki muy jullee ki def xeetu jàmm Yàlla yi, noonu la santee jullit bi muy jàng alquran. Li ajalil fadli alladi warada fiihi, ndax ngëneel la nga xam ne nekk na ci jàng alquran, wali kaw nii ak it ngir ne moom alquran dafa nekk asaasu shariati, mooy ponk sharia. Ku xamul alquran munoo xam sharia. Wa bisaatul muamalati al ilahiya, mooy tàlleeku jëflanteeg Yàlla ak jaam yi ba tey. Ku bëgg a jëflanteeg Yàlla kay ci waxu Yàlla ngay xamee lu Yàlla bëgg ak Yàlla bañ, te alquran la. Walima warada fi tarkihi min al waidi shadid, ba tey li tax ñu war ko jàng mooy ku bàyyi jàng alquran am na tëkku bu métti bu ko Yàllay tëkku, ndax ku ko bàyyee jàng rek bàyyee dégg njub, te ku bàyyee déglu njub dégg njub tegu ci yoonu ndëngate rek teeri ci alkande. Kon kay kooka mbiram te dul wóor. Kon jàng alquran bu ko kenn bàyyi. Fa lihaada, lii kat di waru jàng jullit bi alquran ndax sharia la. Fa lihaada, ngir lii moo tax laa yahilu li qaari'ihi tarku tilaawatihi, kii jàng alquran bu mu bàyyi jàng alquran nanga. Wa amma fadlu salaati, lii ngëneelu nag julli, allati nahnu bi sadadiha, julli gi nga xam ne ñu ngi ci mbiram di ko wax, te mooy salaatu faatihi, fa innaha min baabi taxyir, ngëneelu salaatu faatihi bii ñuy wax ci buntab tànn loola rek, la shay'a ala man tarakaha, ku ko bàyyi woon dara nekkalu la ci. Kon alquran kenn waru ko bàyyi, ku ko bàyyi la muy jur du baax. Salaatu faatihi nag ku ko bàyyi dara nekkul ca, ku ko bàyyi dara nekkul ca, waaye ku ko am dara nga ca de. Kon dañuy tànn loo rek nit ki, boo ko jàngee am nga ngëneel yi, boo ko bàyyee dara nekkalu la ci. Alquran nag boo ko jàngee am nga ngëneel, boo ko bàyyee lor nekk ca. Moo tax fa innaha, moom salaatu faatihi, min baabi taxyir, ci buntab tànn loo rek la, la shay'a ala man tarakaha, kum neexit nga dëddu tariqa bi wala dëddu salaatu faatihi, kenn du la wax dara, jullit nga rek, waaye nag ngëneel la moom jotoo ko. Wa saaniha, ba tey ñaareel ba ci mbirum lii di tànnloo salaatu faatihi mooy anna haada al baaba, lii di buntab lu ñu wax ci salaatu faatihi, laysa mawdian lil baxsi, duul bunt boo xam ne bu ñuy gëstu la, wal ji daali ak di ci werante. Gëstu ak werante mu ngi jógee ci lii nga miin a gis, lii nga miin a dégg, keneen wax na lu safaan wanteeg loolu, ngay jéem a indi layu lii la laa la, loola ci la gëstu ak werante di amee njëriñ. Waaye salaatu faatihi du loolu. Bal li fi nekk kay huwa min fadailil amali, bokk na ci ngëneelu jëf yi. Wa anta xabirun bi ma qaalahu al ulamaa, yow Ali Harazim xam nga li borom xam-xam yi di wax fi fadailil amali, ci xeetu ngëneel ci jaamu Yàlla, min adamil munaqashati fiha, ne bu ca kenn di werante, yow xam nga ci dara.
Ngëneel yi am ci jaamu yi, ku def lii am nga ngëneelu lii, ku def lii am nga ngëneelu lii. Ngëneel yi mun naa bari lool, waaye borom xam-xam yi yëpp ànd nañ ne bu kenn di werante ci loolu. Ku def lii ci xeetu jaamu Yàlla am nga ngëneelu sàngam sàngam, di tudd ngëneel yi mu bari lool, waaye jóg fee naan day werante ka cay wax la wax ne loolu borom xam-xam yi nee nañ bu ko kenn def, ndax lépp ci ngëneelu Yàlla la, te ngëneelu Yàlla moom du lu xel di jël, du lu xel mën a jot dayo ba. Waqad ajaaba sayiduna radiallahu anhu, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi tontu han hadihi al muarada, ci ñi nga xam ne dañuy weddi di werante ci salaatu faatihi, qailan mu ngi leen di tontu wax ne la muaaradatan bayna hada wa bayna ma warada min fadli alqurani wal kalimati sharifati. Bu kenn di werante ci li dox ci diggante lii di salaatu faatihi wa bayna ma warada min fadli alqurani ak ngëneelu jàng alquran wa kalimati sharifa ak baatub laa ilaha illallah la ca nekk ci ngëneel. Mu ne ka cay toog di ci waxan wax waxi weerante, nee na Mawlana Cheikh mu ngi leen di wax ne bu ci kenn dugg di ca wax di ci weerante, ndax li anna fadlal qur'aan yi ngëneelu alquran wa kalimati sharifati ak lii di baat bu tedd bi, te baat bu tedd bi nag bu ngeen ko déggee rek mooy laa ilaha illallah. Baat bu tedd bi bu ngeen ko déggee rek mooy allahu. Baat bu tedd bi bu ngeen ko déggee rek barabam mooy xol ba xam leeru ni Yàlla nekkee di Allah mu dund ko. Bu boobaa barab bay jël baat bu tedd ba moom it barab bu tedd la, ndax baat baak barab ba dañuy bennoo. Nee na li anal fadlal qur'aani wa kalimati sharifati, ngëneelu baat bi ak ngëneelu alquran aamun urida bihi al umuma, loolu ngëneel la lu mag lu matale lu nekkal nag ñépp. Kuy julli rek am nga ci wàll alquran a ngoogu, yooyu ngëneelam nekkal na xeet wi yépp. Wa haada lii nag moom xaasun bii di salaatu faatihi nag ak ngëneel yi ñu ci wax, loolu moom xaas la, jagle la. Wala muaaradata baynahuma, kenn du indi benn weerante ci seen diggante, ndax li annahu kaana sallallahu alayhi wa sallam yulqi al ahkaama al aamata lil aamati. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daf daan jox atte yi ñëpp, mu koy jox ñëpp, atte yi ñëpp bokk, ñëpp ko doon jot di ko bokkale fi xayaatihi ba muy dund. Lu mu andiwaan muy atte rek jullit ñëpp ko bokk. Yaani lu ma namm ci wax ne atte yi ñëpp bokk mooy ida xarama shay'an, bu fekkee araamal na dara, xaramahu da koy araamal alal jamii ci ñëpp. Wa isa iftarada, bu fekkee ne farataal na shay'an dara, iftaradahu da koy farataal alal jamii ci ñëpp. Duñ wax ne lii araam na ci kii waaye araamul ci kële, lii farat la ci kii waaye du farat ci kële, déedéet. Lu xas nekk lu araam ci jullit ñëpp la araam, lu xas nekk di farata ci jullit ñëpp la nekk farata, ñëpp ko bokk. Lii la yonent bi daan wax kat, te lii mooy shariat. Kon lii ama ko moom. Te lii mooy li ngeen wax dégg mu wax ne ba ma Yàlla rañaanee jox na ma fa ñetti xeetu xam-xam, xam-xam boo xam ne dinaa ko xamal ñëpp, duma ci nëbb dara, te mooy shariatul islamiya, li Yàlla araamal ak li Yàlla faratal. Xam-xam boo xam ne dinaa ko xamal ñama soob, mooy xam-xamu mbóoti lu mel ni salaatu fatiha ak yii Mawlana Cheikh di wax, ak xam-xam boo xam ne mu netu ci xam ne dara, nëbb na léppam, te mooy ni yàllay dogalee mbir yi, ni yàllay dogalee mbir yi ñu koy wax sirul qadaa i, loolu Yàlla rek ko xam, mu ne xamle wu ca dara dara dara. Kon nag ngeen déggee ci wax ji ne jamono bu nekk am na nit ñoo xam ne ñoo nit ñi ñëpp bokk àtte, waaye am na nit ñoo xam ne ñoo raw nit ñi ci jagle. Loolu mënul dañ di am ci jamono. Yonent yaa ngi, jullit ñaa ngi, yéefar yaa ngi, bokkuñu wàccuwaay yépp. Yàllaa yore di séddale ca na ko soobee, fa ko soob, ci ña ko soob. Yàlla nañ ca jox cër yi gën a rëy. Wa hakaza, nii ma waxee nag, li Yàlla araamal mu daj ñëpp, li Yàlla farataal mu daj ñëpp. Nee na saairul ahkaami shariati, mboolem atte sharia yi nag azahir yi ca feeñ yépp nii rek la. Wa maa dalika kaana sallallahu alayhi wa sallam yulqi al ahkaam al xaasata lil xaasa. Ànd ak nag lii lépp ngeen gis mu jagleel ko ñëpp, am na lu mu doon jagleel ñoo xam ne ñoom rek moom loola dajul jullit ñi ñëpp.
Loolu ngeen xam ne nii la ko yonent doon defee ba tey nag noonu la rek. Koo fi gis mu jot lu ñëpp jotul ci jullit ñi rek, yonent ko jagleel lu mu jagleelul ñëpp rek, nam ko daan defee démb tey noonu la rek, ndax yonent démb amul ci moom. Nit kii feeñ ak a dem kay moo naan démb ak tey, waaye yonent démb ak tey ak ëllëg lépp moom tey la ci moom. Kon nag ni mu doon jagleelee ñu démb ña ci seen démb ga, noonu lay jagleelee ñu tey ci seen tey. Yulqil ahkaam al xaasata lil xaasati, mu ngi jagle ba tey attey xaas yi ñuñ xaas. Wa kaana yaqusu bi baadi al umuuri baada sahabati duna baadin. Xam ngeen ne yonent ci jamonoom daf daan jagleel lenn ci mbir yi lenn ci saxaabaam yi walis ñeneen ña. Wa huwa lii kay moom shaa'iun lu siiw la, zaa'iun lu ñu xamle la fi axbaar yi ci xamle gi yonent. Lépp lu ñu jëlee ci yonent rek dégg nañ ca loo xam ne lii ñëpp a ko moom, lii borom jaglee ko moom. Te ku yaatal gëstu dina dégg lu mel noonu ci njàngum saxaaba yi seen jëflanteeg yonent, ndax ahlu sufa ñi daan toog ci jàkka ja, boo demee ba léegi jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi dareex yonent bi nekk, li naan xabrum bi, am na benn toogukaay bu fa nekk bu xaw a jóg ni tuuti. Ahlu sufa fa lañ daan toog. Ahlu sufa mooy ñi yonent daan jagleel xam-xam yooyu nga xam ne xam-xam yi mbóot la yu jógee ci péeb Yàlla bi, mooy ahadisul qudsiya li ci ëpp. Hadis yi jógee ci Yàlla ñëw ci yonent bi te Jibril indiwu ko, ñu ko hadisul qudsi yi li ci ëpp wala sax léppam ci diggante jaam beeg lu koy jegeelal boromam rek la. Xam-xam booba yonent mu ngi ko daan jagleel ñooñu di ahlu sufa. Kon kay am na ñu daan jagleel. Dégg ngeen ni it ni Ali ibni Abi Talib ñëwal na ko bés ne ko yonent damaa ñëw tey nga jox ma loo xam ne dulloo jagleel mbooleem jullit ñi, man rek maa ko bëgg a jagoo ci yow. Yonent jagleel ko lam ko jagleel ci baatu laa ilaha illallah, loolu jàng ngeen ko. Su ma indee nag ñaari wax yi, am na yeneen ak yeneen yu ca nekk. Kon tudd na ahlu sufaak lam leen doon jagleel, ndax ñoom ñooy mutasawifoona ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen Ali li ma tudd ne moom la ko yonent jagleel ci baatu laa ilaha illallah ba mu jot mbóotam. Yonent bi mooy njëndil xam-xam, moom mooy bunt ba, mooy tekki ne jagleel na ko loo xam ne jagleelu ko woon saxaaba yépp. Noona nag mu ko doon defee ba tey noonu la koy defee ci mboolem jullit ñi. Kon kay lii shaa'iun zaa'iun fi axbaarihi sallallahu alayhi wa sallam, lu siiw la, lu ñu yëgle la ci xibaar yiñ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fala man taqala, bi mu génnee nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toxu ila daaril axirati, jëm kërug àllaaxira, mooy bi mu faatoo. Wa huwa moom kat ba tey ka xayaati yi mu ngi mel ni ba mu doon dund ni mu doon dundee rek fi duniyaa ci àddina, sawaa'un benn rek la nag. Saara ila ummatihi al amrul xaasu lil xaas, ba tey lañ doon jagleel ñi ñuy jagleel ña, ba tey mu ngi koy jagleel ñi am jagle rek. La mu waxoon ne moo koy jagleel ku ko soob bokkul ak la muy xamal ñépp. Yéen a ngi dund ci baatu maarifatu billahi loo xam ne réeréewu leen baatu laa ilaha illallah te dajul jullit ñi ñëpp. Kon kay ka ko jagleeloon àlli yoog ñemel ni àlli yu ndem amoon na ci yooyu jamono, moo ko jagleel ba tey ñii di dund ba ngeen bokkat ci. Alhamdulillah. Kon wàll la goo xam ne daal wala madxala lil amri al aam fa innahu inqataa bi mawtihi. Wala madxala du dugg amu ca lil amri al aam, du mbirum ñëpp la doon mbirum ñëpp, fa innahu inqataa bi mawtihi, loola moom jeex na ba yonent dee la loola jeex. Wa baqiya fayduhu lil amri al xaasi lil xaas, waaye nag des na ba tey nag bëbbëg ngëneelug Yàlla bi jaaree ci yonent bi mu koy jagleel ahlul xaas, ba tey looloo ngi am nekkal lil xaas borom jagle yi. Wa man tawahama annahu sallallahu alayhi wa sallam inqataa jamiu madadihi an ummatihi bi mawtihi sallallahu alayhi wa sallam ka saa'iri al amwaat, kon de faqad jahila rutbata nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa asaa al adaba maahu wa yuxsha alayhi an yamuuta kafiran in lam yatub an hadha al i'tiqad. Nee na wa man tawahama, kuy foog ne annahu naka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inqataa dog na jamiu madadihi, tëbbe gëm daan tëbbe, yaakaar ne lépp jeex na, tëbbeetul kenn, an ummati yi ci xeetam bi, bi mawti yi ca dee ba mu dee kenn jotatul tëbbam, ku foog lii Foog ko ci yonent yi ka saa'iril amwaati, ni képp ku mën a doon dee, bu dee léppam jeex na, daraam desatul ci àddina. Ku foog lii ne yonent bi mbiram nii la demee, faqad jahila, réer na rutbata nabi, daraja yonent bi, kooku réere na daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa asa al adaba maahu, te ñaawal na teggiinam ak yonent bi, ku ñàkk teggiin ci yonent ngoogu. Wa yuxsha alayhi, ñu ngi ragal sax ci kooku foog loolu, an yemoota kaafiran, ne dana dee sax di yéefar ci foogam gu ñaaw googu. In lam yatub, bu fekkee tuubul, an haada al itiqaad, ci foogam bu ñaaw bii mu fas ci xolam, bu ca tuubul ba dee, ragal nañ ne dee ba muy dee ci kéefar la koy dee ji. Yal nañu Yàlla may teggiin ak rafet njort, te xam ne yonent baa ngi fi nekk tey ni mu fi nekkee woon, ak mayu Yàlla yu gën a rëy ci moom, muy gën a séddale ci may yi, ndax wala al axiratu xayrun laka mina al-uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.